Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. Ku bëgg abonné, nii lañuy abonné ci chaîne YouTube bi.
Adji Mergane, barki Sëñ Tuubaa, dinañ la yedd. Yow xamuloo sa bopp. En toute sincérité, Adji, lay problème bi mooy yow da nga xamul sa bopp. Mais nit ki nag bu xamul boppam ba toog bañ ko koy wax, ma ne ko yow am na lu manqué ci yow. Gis nga, politique base la. Gis nga li ngay def nii amul bopp, amul genn. Wutil base, wutil base boo bëggee jàppale président. Li ngay def nii amul bopp, amul genn. Très franchement, su dee li ma audio wax ko moo tax nga dugalaat lii di confirmer li ma wax, je le confirme que c'est pas ici ngay régler say problème. Yow, tu nous tympanises. Adji, amoo base Dakar, amoo ko ci benn région. Kaolack bongare nga yem. Adji, réglel. Très franchement, tu nous emmerdes avec ce problème là. Loolu boo amee sa problème ak sa kooku noonu Moussa, ngeen dem ngeen régler ko feneen, mais pas ci groupe bi. Man dama am sama liberté wax lu ma sentir. C'est pas le lieu. Macky Sall bëggul xuloo, Macky Sall bëggul xeex. Macky ku lu mu bëgg mooy ku koy demal ci base bi di liggéeyi. Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Mais li ngay def nii amul bopp, amul genn. Su fekkee am nga conseil, da nga reculer ci li ngay def nii, parce que amul fenn fu mu lay jëmale. Nit ñi dañ lay jéppi te vraiment jaru ko. Aju mënuloo soos bu ne nga nekk ca poobar nga fu nekk nga dugg fa. Vraiment, tu nous emmerdes, Adji Mergane. Dégg nga, tu nous emmerdes. Li ma wax nii moo tax nga dugal di confirmer. Maa la tontu loolu. Adji, tu nous emmerdes laa la wax.